Kenn ci gone yi dafa laajoon sëriñ bi yetti laaj, sëñ bi tontu ko, tudde tontu la ak ganale, ganale kenn ci gone yi. Sëñ bi daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ak ci sant Yàlla mi nga xam ne yonante yi moom da leen di waxyu te musal leen ba duñu juum, duñu jàdd, ndax koo xam ne dañu ne fa aw rek aw yoon la, Yàlla war na laa sàmm ba doo jàdd mukk yoon wa. Yàlla moom nag ba tey moo may wàll yi ak yenkiwal, dugal xam-xam ci seen xol ñu xam ne Yàlla leen ko xamal. Waaye nag wàll yi moom Yàlla mën na koo sàmm ba mu àgg ak jàmm, waaye nag bu ko Yàlla baaxewul mën naa yàqule, ndax moom néewuñu ko fa aw rek aw yoon la. Kon wàll yi moom sàmm nga ko Yàlla sàmm mu tego ci yoon wa bañ a jàdd, lu ko Yàlla baaxe la, waaye du lum warlu. Ab yonent bi nga xam ne daal moom topp ko daa war, fu aw ñu ne aw yoon la, moom la Yàlla warlu ak sàmmam ba du jàdd yoon. Waaye wàll yi nag Yàlla mën na koo nattoo ak jàdd, mën na koo nattoo sax far ak yàqule, wëlbatiku di ab yéefar. Kon sant na Yàlla, teg ci ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kam yónni woon Jibril wàcc ci moom waxyu ko, muy sunu sang Muhammad, moom ak ay mbokkam ak saxaabaam ak ñey jéema topp fañ awoon, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla saxal leen teraanga ak jàmm ba bis penc. Gannaaw bi mu ne ko nag gone gi dangaa laaj ndax ab taalibe mën naa doyloo sëriñam rek bañ a geesu boroomam, mel ne amul boroom, ab sëriñam rek doy na ko. Sëñ bi ne ko tontu li mooy sëriñ baag taalibe ba ñooyemoo, kenn ku ci nekk Yàlla mu la bind mënoo koo wan gannaaw. Yàlla ci boppam moom ni mu ko waxee ci alquran moo sàkk lu ne, te it aajo woowut jëm ci kenn mbaa lenn, doylu ci boppam sëkk. Waaye nag ku bokkut ak Yàlla faaw rek mu aajowoo jëm ci Yàlla boroomam. Amul menn mbindeef moo xam ne mën naa wan gannaaw Yàlla boroomam te mbiram dox. Kon muy sëriñ muy taalibe, kenn ku ci ne yaag jaam ñëpp yéen a yemoo, faaw rek nga aajowoo jëm ci sa boroom, ndax sa boroom sa lépp moo ko yore, sa dara mënta dox te du Yàlla moo ko doxal. Mu ne ko koo dégg naa jàpp naa ci nangam bàyyi Yàlla, daa waru, te na xam ne Yàllaa ko jey, waaye dana mas a jekki ba xam ne loole ab jay dong la. Mu ne ko xanaa gisoo Firxawna noonu Yàlla boobu àggoon na ci di wax naa maay seen borom bi féete kaw, mel ne kon ma nga doon nelaw nelawi kéefër, nelawi mbewte ba àgg ci wax ju demee noonu. Waaye nag ba mu àggee ci lab ci géej ga moo ko ay gaayam day dal nay yeewu ca nelawi kéefër ga ak mbewte ga, daldi seere ne Yàlla rek ay Yàlla, te mooy Yàlla ji Muusaa topp ak ay nitam, tekki ne maa ngi bokk ci ñoom, maa ngi bokk ci ñoom. Laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana minal muslimin. Muusaa mi muy wax naa gëm naa ne yàllaam ji mooy Yàlla te maa ngi bokk ci ñoom ñu topp yàllaam jooju. Àggoon na ci di ko tëkku naa ko, boo fi dee jéem a jàpp benn buur bu may man, ma boole la ci ñi may tëj kaso faaw faaw doo génnati. Waa gis nga rek ba mu ne ba jàkkaarloo mbir mi mu leer naññ, dee nekk nii, dafa daal di yeewu jàjju bëgg a dellu gannaaw, fekk nag dellu gannaaw wees, ndax ko àgg foofu.
Yàlla du nangooti ak tuubam. Mu ne ko nag li nga dégg sëriñ si di ko wax ab taalibe naa ko, yow taalibe bi danga war a topp sa sëriñ ci biir ci bitti, bañ a jiyoog moom, mel ne ab néew ko koy sang, xam du wax walbatee ma nii mbaa naa, mbaa ab dërëm ak boroom bu di ko dee fas danaa ko fas ma bu baax ba ma rot mbaa nangam. Mu ne waxi ni mel noonu dañ koy wax rek ngir bëgg taalibe bi amee pas-pas ci sëriñam boobee ak wéye ndigalam aw fam koy awloo, ndax mu am lam bëgg ci ngërëmul boroomam ak digganteem ak boroomam jag. Ndax mu ne sëriñu tarbiya moom bu dee sëriñ ba dëgg-dëgg du wan taalibe ba kenn ku ma Yàlla boroomam. Mu ne wax naa ko ci aw way ne ku la jéem wan lu bokkut ak Yàlla dawal sori ko, ma nga lay sànk. Mu ne ko day soob Yàlla ñenn ci ay jaamam mu def leen ñu di ay buntu yërmandeem, daal di jiital nag ñenn ci jaam ñi ñu ñëw ci ñoom, ndax Yàlla muy xettalee xettali leen. Nga xam ne Yàllaa def sëriñ boobee muy buntu yërmande, ba tey mooy womat ku ko soob andi ko ci buntu boobee, mu jaare ca nag jàll ci boroomam, am yërmande Yàlla, am ngërëmam ci loo xam ne ma nga jaaree ci nitu Yàlla kookee. Mu ne ko waaye dëgg-dëgg jaamu moom Yàlla képp moo ko yeyoo te moom rek lañ ko war a defal. Kenn du wax ne ab taalibe day jaamu ab sëriñam, sëriñ ba ak taalibe ba ñooy bokk di ànd di jaamu Yàlla. Sëriñ ba nga xam ne nag xam ne yoon wa di wa mat taalibe ba ñu bokk aw ci yoon wa. Jaamu Yàlla moom Yàlla ne moo tax mu bind nit ak jinne. Di tax mu sàkk nit ak jinne mooy rek nee na ñu wéetal ko, gëm ne moom rek mooy Yàlla, ba noppi nag di wéyee lam bëgg ci kaw suuf te jëmmam rek tax. Loolu mooy jaamu ga te moom rek moo ko yeyoo. Mu ne ko li nga ci tegoon di laaj ba xam ndax ab taalibe mën na ne li may def ci ay baax baax defal naa ko addiya sama sëriñ. Mu ne ko ndax loolu ngay laaj ba xam sañes na koom déet. Sëñ bi ne ko jëlil naa loolu, waaye sëriñ si amul cër ci Yàlla dëgg-dëgg. Boo leen soppee cofeel goo xam ne gu dëggu la ci yow, day mujj loo defati ci lu ñaaw Yàlla da koy soppi ay baax baax. Li ëpp ci mbooloo boroom xam-xam yi maase nañ ci ne la nga def ba noppi ci xeeti yiw yi, ci xeeti baax baax yi, mën nga koo may ku la soob ci jaami Yàlla yi, moo xam sab sëriña, moo xam sa ndey la, moo xam sa baay la, moo xam sab xarita mbaa keneen. La ñu wute kay mooy lu mel ne da nga bëgg a tàmbali jàng alquran rek nga daal di fas njàngum alquran moomee di moom tuyaaba ja te fekk na defagoo ko. Waaye gannaaw boo jëfee ba noppi moom ba nga xam ne yaa moom soo yiw, bu ko Yàlla dee nangu yaa ko moom. Li ëpp ci borom xam-xam yi maase nañ ci ne ku la soob rek la neexee ne saa boroom yow mi am ci jëf ji may naa ko diw mbaa addiyal naa ko diw ak ku mën di doon. Loolu mooy tontu li dëgg-dëgg. Waaye sëñ bi da koo xamal ne ko Yàlla may na ñenn ci sëriñ si boo leen soppee dëgg-dëgg sax loo defate ci lu bon Yàlla da koy soppi bindal la ko ay baax baax. Mu ne ko nag li Yàlla def fii deesu ko bind, deesu ko wax, dañ koy xam rek te dolli cee sant Yàlla. Koy wan ne ko li ma Yàlla defal xalaatuma ko bind mbaa ma di ko wax, dama koy xam ba noppi nag di ci saxoo sant saa boroom. Teg ci ne ko it li am solo mooy taalibe bi Sopp sëriñ ba te Yàlla rek tax. Su fekkee ne sëriñam boobee sëriñ bu mat la day, Yàlla day daal sopp taalibe boobu ngir sopp gam sopp sëriñ ba, ndax day xam bu ko wóoroon ne sëñ bi amul Yàlla ba yaakaarul ci moom am Yàlla du ko sopp. Te nag loo sopp ngir Yàlla, xam Yàlla doo nga tax nga sopp ko, loola kon sopp Yàlla la. Ba sax buñ nee lu dox diggante suuf si nu nekk ak asamaani àdduna lépp àdduna la tudd, du tee dañuy wax ne loo ci bëgg te Yàlla rek tax nga bëgg ko, Yàlla nga bëgg. Loo ci bëgg nag te Yàlla taxul nga bëgg ko, kon àdduna nga bëgg. Moo tax ñu naa bëgg àdduna ngir defare ko alaaxira ayut, bëgg ko te loolu taxul nag, maanaam ngir defare ko alaaxira taxul nag loola aay. Mu ne ko nag yërmaande Yàlla dafa yaatu lool, xajoo lépp lépp lépp, te ku ko soob rek mu defal la yërmaande joojee. Yërmandeem ji yaatu jooju nag mën na caa defal ab jaam lu ko soob, ba defal ko loo xam ne buñ ca tegutoon bët deesu ko gëm. Mu ne ko sa laaj ñaareel mooy danga bëgg ma xamal la loo xam ne danga ko mën a wax, ñaanal ma ca muy ñaan nga ma taamu te bañ a nekk ak moolu gu dal ci sama kaw. Ndax sëñ bi daa waxoon ne baraana ku may bëgg a ñaanal wax loo xam daa defe ne mag may ñaanal, fekk na daa am ne ku may mooloo ko ñaanal musiba. Mooy taalibe bi ak ñàkk xamam mën naa tax mu ñaanal sëriñ bi loo xam ne sëñ bi weesu na ko bu yàgg-yàgg, wareesu ko ko ñaanal, bokkul ci teggiin. Mu ne ko nga sàkku nag ma xamal la ñaan goo xam ne danga ko mën a wax di ma ca ñaanal te muy ñaan nga ma taamu. Sëñ bi jox na ko ak ñaan goo xam ne ku ko bëgg a ñaanal mën na koy wax. Am na itam yu mel ne moom yu bare bari yoo xam ne sëñ bee ko bindal boppam. Boo dee xool mool bi njàgg mool di ko tudde afdalu siyaara, ngën ji siyaare, yu mel noonu bari na ca ñu tegale ko foofee. Waaye ci gàttal moom sëñ bi dane koo bëgg a ñaanal daal na ma ñaanal rek Yàlla dolli maa dolli la mu ma tànnalal boppam. Loolu moo tax sëriñ Alaaji Mbàkke ci ay mbindam ak ay ñaanam moom du weesu ñaanal sëriñ bi Yàlla dolli ko la mu ko tànnalal boppam. Ñaan gi sëñ bi andi fii nag moo tàmbale allahumma bi xaqi wajhillaahi taxaalal karim, mooy sunu boroom ci àqi sa jëmm ju tedd ji, maa ngi ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak bokkam yaak saxaabaam ya, te nga dolli ma jéggal, dolli jéggal sama yaari waajur ak mboolem way gëm ñu góor ña ak way gëm ñu jigéen ña ak mboolem jullit yu góor yaak yu jigéen ya, ña cay dund ak ña ca faatu ñëpp rek maasal leen njéggal gi. Te nga dollee may nag sa jaam bi nga xam ne day sa xarit di sa soppe, di liggéeykatu sa yonante, di xaritam di soppeem, Yàlla na nga ko doolee may daal lépp loo xam ne yaa ko ko bëggalal sa bopp, tànnalal ko ko sa bopp, li nga xam ne daal yaa ko ko soppal sa bopp, tànnalal ko ko itam yow ci sa bopp, taamul ko ko. Loolee maa ngi ñaan nga di ko ko dolli foo tollu tey ak ëllëg, ci lu àndut ak daray gàkk, dara lu ko yàq, ci lu àndut ak dara lu sellut. De ko ko sotti Te dara bañ ca am ci lu mu ca taamuwut, moo xam jëkk nga koy may la, moo xam waxtu ko koy may la, moo xam gannaaw boo ko ko mayee la. Li nga koy may na mucc ci lépp lu mu ca taamuwut ci jëkk nga di ko ko may ak waxtu ko koy may ak gannaaw ba nga ko ko mayee. Amin yaa rabbal alamin. Na ko sa laaj bu mujj mooy lan mooy dëgg-dëgg ak taalibe ci gàttal? Dama bëgg nga wax ma dëgg-dëgg taalibe ci anam gàtt goo xam ne danaa ko mën a takk. Mu ne ko mooy nga topp ci sëriñ bi te bañ koo dingat ci genn wet, rafet ci moom njort ci lu ne, saxoo topp ay ndigalam ci biir ak ci bitti, saxoo moytu ay tereem ci biir ak ci bitti, ànd ak taqoo teggiin ci biir ak ci bitti, te boole ca bàyyi.